Li mu wax ci Grand Théâtre, man gisuma leneen lu mu war a wax lu dul lii mu wax.
Naby Vision.
Parce que waaw, maanaam lii mu wax loolu la doon wax bi mu nekkee ci opposition bi di. Xam nga nit ñi itam toujours dama koy faral di wax, dañuy faral di fàtte maanaam la mu dëgg la mu diggoon jeunesse bi. Ca la nekk ba léegi, wàccagul raay boobu. Moo tax bi ñu demee Grand Théâtre, li mu wax ci wàllu ne ñi nga xam ne tamit dañoo def ay tooxi doone, ku doon manifester rek di dem, wala ku la romb nga tiire ko bala fetal mu faatu. Mu ne loolu duñ ko bàyyi mu sedd noonu. Maanaam yoon dina ci def lam ca war a def, te loolu tamit bi mu nekkee ci opposition bi loolu la doon wax. Mu ne itam li nga xam ni par exemple dafa jëm ci comme presse bi aujourd'hui, wax na ko muy liberté d'expression, maanaam kenn ku ne am nga sañ-sañu wax nag. Ndax man nga opposé, man nga ne lii jaaduwul, suñ ko defee woon nii mu baax. Loolu amul benn problème. D'après Sonko teel te it loolu it doon na ko wax. Waaye nag léegi bu fekkente ne ci biir opposé ba tamit léegi da ngaa bàyyi loolu lépp nag, jalgati charte yi itam, bu keroogee yoon dafay daal di dal ci sa kaw. Mu ne nag ñun duñ def ni nga xam ne ka fi jiitu woon noonu la defoon. Naan damay presse opposition ba ci simple expression bi. Déedéet, dañ leen di bàyyi ngeen opposé, duñu tënk kenn. Mais nag itam firiwul ne da ngay fab sa stylo rek daal di jàpp gannaaw nit, lu nekk nga bind ko ca, xas ko.
Naby Vision.
Dem na sax ba ci presse bi ñun ñii. Mu ne ñu nag attention, c'est parce que liberté de la presse, certes d'accord nañ ci, waaye firiwul ne nag, xam nga liberté de la presse ak bind di saaga bokkul. Ak bind di dingat nit ki ak yu demee noonu. Et je crois que loolu logique boobu la wax. Wax tamit ci wàllu économie te nag fan yële ñu jëm itam ca kanam, nee na li ñu doon wax ci wàññi prix yi ba léegi génn guñu ci, ñu ngi ci. Te danañ leen wax liste bi nga xam ne tam moom lañ jotee énuméré simplement pour wàññi wàllu njëg yi ak yu demee noonu. Nit ñi moom kenn mënta jubóog ñoom. Bu soppoon posture bi ñu ne ah way léegi Sonko tamit léegi ba mu woowee xale yi ba ñëw, dafa mel ne xale yi daan na waaw wax ñu woon lii. Gis nga Sénégal ci boppam, li may faral di wax rek, ku yebu rek dugg ci yoon wi nga xam ne moom nga gëm te wan a gannaaw te fas caa yàgg. Gis nga bu fekkonte ne dafa wax loo xam ne lii daf ko daan wax ba mu nekkee ci opposition bi, mu ñëwee ci pouvoir bi waxu ko, bu ko regee lañu war a wax ne kat kii posture bi daf koo soppi.
Naby
Mais Sonko naturellement moom tempérament noonu la mel, noonu lay waxee, noonu la mas a mel te changé wu ci benn yoon également. Ce qui fait qu'aujourd'hui loolu kay li ñu ko waroon wax kay mooy waxoon ne meloon na nii te meloon na nële. Léegi te li mu wax saagawul, dingatul, neewul nangam, dafa ne li ñu nekkoon ba léegi démb ak bërki démb loolu ca la ñu nekk te nangam. Xam nga lan mooy nekk ci opposition bi? Mooy jekki-jekki jàkkaarloog nit ki nii dingat nangam nangam, te loolu sax dañu yàpp Ousmane Sonko rek. Mais loolu ak président yi fi nekk, nan tàmbalee ci président Abdoulaye Wade, ñaata yoon la génn fi sànni ay xeer opposition bi? Te boobu chef de l'État génn ba noppi attaqué opposition bi.
D'ailleurs am na ñu gis ñu gis, nga baal ma foofu, am na ñu gis similitude Wade Sonko ci doxalin, maanaam seen personnalité ni ñu mel.
Beneen bi ci
Naby Vision.
Foo leen mënta yóbbu noonu la ñuy mel quoi.
Mais justement moom laa lay wax nii, dama la président Ablaye Wade ci boppam dafa nekkoon chef de l'État fii ba noppi. Te léeg-léeg mu génn sànni xeer yoo xam ne yii da ngay xam ne ñii sawaay opposition bi moom sax ci digg ba lay jaar sax gars yi nangam nangam. Te pourtant loolu lu tax ñu ne kon Ablaye Wade ba mu nekkee président daan nañ ko wax sax naan Ablaye Wade dafa mel ne ba léegi mi ngi ci opposition bi yu demee noonu.
Tout à fait.
Parce que moom noonu la, noonu naturellement noonu la ko yàlla bindee. Président Macky Sall moo ci xawoon a tane kës néew, ndax moom yenn saa yu bëree bëri da daan bàyyi mu jàll quoi, du tontoo yu demee noonu. Mais ci suuf aussi daana wax bu daan génn nii di def ay kii tournée économique yooyu. Président Macky Sall da daan wax ay kàddu yoo xam ne da ngay xam ne li opposition boo ko moom. Ah, ku def langam ñu def la nangam. Fii ko fi kiiwul duñu la def nangam, ku deful dara doo dugg ci kaso bi. Mais yooyu c'est chef de l'État lu mu ko waxee.
Naby Vision.
C'est-à-dire que dañuy fab Sonko teg ci daram loo xam ne lii loolu bërkeeg démb ñun gisoon nañ ko fi, rabaale ko ba noppi na pat pataaral. Ousmane Sonko est naturellement comme ça en matière de communication, loolu la waxee. Te loolu nag ñaari koo gis mu koy def rek xamal ni nit dëgg la. Koo gis mu soppi bañ a waxam, bañ a soppi waxam, lam la doon wax démb ak lam la doon wax tey nekk jenn wax ji, jàppal na kooku nitu démb la. Nitu dëgg la, pardon. Nitu dëgg la, autant pour moi. Serigne Abdou Lahad Mbacké dafa daan wax naan booy jàpp nit, da ngay gam-gam lay fa waxi daawam ji ak jooju ren ji, bu dee genn wax ji képp, booy jàpp nit a ngoogu, booy bàyyi nit a ngoogu. Ousmane Sonko nag wax jëm ni doon wax daaw ak daaw jéeg moom la waxaat ba tey. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def tooxi doona ak yu demee noonu.
Naby Vision.
Nee na ñooñu ñi ngi ci. Parce que loolu la diggoon jeunesse bi, parce que léegi réew mi dañu bëgg mu soppeeku nekk ci yeneen loxo. Man de yeneen façon doxalin. Man de yii laa gis Sonko wax ko fi. Lii nag lan moo ci indi naan mi ngi mel ne mu ngi ci opposition bi.
Am ñu gis ne justement puisque réew mi yaa ngi koy tudd mu ngi ci ay urgence, Sonko dafa waroon def focus jamono ji ci urgence yi réew mi nekkee plutôt que muy politique encore.
Yow nooy defee focus ci urgence fekk na yaa ngi ci urgence yi?
Maanaam.
Sonko est déjà dans les urgences, mi ngi ci urgence yi di. Bala nga ne nit ki dafa war a nekk ci urgence, Day fekk booba nekku ci ñoom. Sonko moo leen wax ne nekkuma ci urgence. Déjà wax na ko sax ci Grand Théâtre, nee na leen ñi ngi ci mbir yi. État du ñaari fan, du ñetti fan. Loo gis nag ndànk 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 mooy jàpp golo ci ñaay. Bu fekkonte ne nekkul ci urgence yi, kon mën nañoo bind ne waaye alors il fallait que mu dem ci urgence yi nangam, mais ils sont dans les urgences. Urgence yi kay ñu ngi ci léegi, où est le problème?
Lan moo tax mu am ce sentiment de presse ak média ak ni ñu ko war a ràññee, mu dem ba mu nekk mel ci yenn réew tubaab yu mag yi nu ñu fa mel, mooy maanaam dafa am média yoo xam ne ñoom da ngay leen di dégg rek xam ne ñii c'est des anti Sonko, am yeneen média yoo xam ne da nga leen di dégg rek am impression que ñii dañoo ànd ak Sonko.
Naby Vision.
Lan moo indi loolu?
Mais xam nga ancien directeur Absolument.
Bu ñu dee wax indépendance De
Ancien directeur bu Soleil, ndeysaan, mas na ko wax, yaa xam, mas naa wax ne amul benn presse bu indépendante à 100 % ci àddina, amul.
Ah di.
Amul, mënta nekk sax déjà. Ak loo équilibré équilibré équilibré. D'ailleurs journaliste bi nit la. Dafa am ay penchant, dafa am ay xalaat, am ay gis-gis. Am lu koy convaincre, am lu ko convaincre. New York Times par exemple, si tu prends, nañ jël exemple boobu par exemple aux États-Unis, xam nga il y a les démocrates et les républicains. Mais New York Times day jékki-jékki ne man tak à la une ne diw laa àndal. Am na sañ-sañu def ko. Xam nga loolu kooku nee na fàng. Mais li muy bind lépp day nekk lu objectif.
Naby Vision.
Cela n'a rien à voir que damaa contre. Man sax damaa ragal ne am na ci presse bi ñoo xam ni contre ñu régime Sonko, dañoo bañ Sonko. Xam nga, oh, y a une différence, attention. Non, dëgg bu jotee nañ ko wax. Parce que là bu fekkente ne la personne moom intéressé wu la, lu mu def nga xëpp ci suuf. Gis nañ fi ay yëglekaay yoo xam ni lu Sonko wax à la une, contraire ba la ñuy bind.
Non, boobu kañ dafa fekk daf la intéressé, au contraire.
Non.
Bu fekkee la personne daf la intéressé kañ.
Non, xam nga.
Parce que ku la intéressé wul doo ko teg ayis.
Mais voilà, waaw, yow tu parles autrement, waaw, comprendre naa fi ngay wax.
Ci yoon.
Waaw.
Logique pour logique.
Logique pour logique, absolument. Et d'ailleurs li nga wax ni xel mën na ko nangu. Nicolas bu ma intéressé wul du ma dugg ci mbiram ba koy waxal lu ñaaw.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Ayoba Faye, ce natango qui écrit ceci: il existe quand même une presse responsable distincte des médias influencés par des lobbyistes. Loolu itam laaj Ñu
Mooy li ma wax nii rek. Absolument, c'est-à-dire que merci monsieur Faye, parce que am na ñoo xam ne ñii Ousmane Sonko wax na lu mel noonu, ay lobbying yoo xam ne xëy na am na ñu nekk seen ginnaaw.
Naby Vision.
Dem na sax ba tudd na ñenn ñi dañ leen jox xaalis ak yu demee noonu. Su ko defee yow nga yor sa papier di bind lu la neex, cela n'a rien à voir avec le journalisme pur et dur.
Bu mbir yi demee nii ba ñu dem ba après suba ay télé ak i presse écrite di tëj, su boobaa du doon échec ci régime bu bees bi?
Mais lu ci seen yoon bu keroogee? Lu ci yoon régime bi?
Maanaam?
Régime bi, ils ne font qu'appliquer la loi. Oui, boo demee ba yore sa battu kay, bàkku ne man mën naa nangam, damay fay nangam fonctionnaire yi tàngam, ñu jox la ay bulletin de salaire, nga jël impôt taxe yi, doo ko versé. Bu dee lu ñu war a versé employé bi, doo ko versé. Ana xaalis boobu? Xam nga loolu lan la? Sàcc guddi.
Luy sàcc guddi?
Sàcc guddi mooy ropet. Xam nga kuy sàcc bëccëg moom man naa yooyu jàppal sàcc baa nga ne, mais sàcc bi day ropate ko ndànk, fexe bu ngeen li na fees dem ko. Moo tax ma ne la kan moo leen wax ne leen le gouvernement de Diomaye dafa wax ne tëj naa samay bunt?
Naby Vision.
Jox naa la un exemple ne la am na ci presse bi koo xam ne kii patron de presse la, dafa wax ne moom mën na fay par moratoire, mais lan moo leen lan mooy nga ne mënuma nag.
Bu dee Virulence bi ñu dégg ci Sonko, virulence boobu la ñuy dégg ci ñaar ba ñetti patron de presse yi nga xam ne boobook léegi dañ ko jàppal dara haine di ko wane.
Nga ne mënuma.
En fait bu ñu ko jàppee noonu, après day jaxasoo presse bi. Ñun itam médias yi kenn àndul ak ñooñu nga xam ne ñoom dañoo amit mbeñeel yu personnel ak yu ni mel ci nit ki, et ñu war a waxante dëgg seen biir te duñu waxante dëgg ci biir presse bi itam. Loolu itam indi jaxasoo yu bëri.
Mais c'est vrai, tu as raison.
C'est compliqué, hein.
Mais xam nga yow, ce qui se passe dans les rédactions par exemple, am na nag ñu ci mucc quoi, mais jeune booy reporter yi nekk ci yeneen rédaction yi, da nga xam lu ñuy daj. Dañuy sonn bay bëgg a dee. Da nga xam ñaata la leen di jox par jour, par mois wala yu demee noonu. Am na ñoo xam sax daanaka duñu leen fay dara. Waaye léegi nag yooyu yëpp itam mi ngi ci noonu te dañ ko war a lijjanti. C'est vrai que am na SYNPICS, am na CORED, am na CDEPS et tout. Mais quand même ñun it suñu biir nag war nañoo nag suñu póotum biir.
Naby
Quand même.
Waaw, war nañoo tëgg ndëpp ñun ñii suñu bopp.